شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Waaye am na ci lu mat 10 majaalis yoo xamante ne bi ñoom ñoo ci bokkoon. Bi ci njëkk mooy majlisu zikra bu sëriñ Baara Gueye jiite, nekk fee ca jéemul. Bi ci tege mooy majlis Cheikh Afia bu soo nekk fii ci gaar bu ndaw imaam si sëriñ Afia imaam. Bi ci tege mooy majlisu daaril ilmi wal maarifa, sëriñ Cheikhouna Bousso jiite ko, mu nekk marché Ocass. Bi ci tege mooy majlis Masalikul Jinaan, sëriñ Abdul Ahad Ñang jiite ko, nekk Surra. Bi ci tege mooy majlis sëriñ Afia Ahmad Ñang, moom it nekk Ndaamaatu. Bi ci tege mooy majlisul Afia, sëriñ Abdul Ahad Bousso Afia jiite ko, nekk fii ci Surra. Bi ci tege mooy mu jamoo Cheikhul Xadim, di complexe Cheikhul Xadim bi. Bi ci tege tamit mooy majlisul Xadimiya te sëriñ Mourtada Touré jiite ko. Bi ci tege mooy majlis sëriñ Habib Mbacke bo bi ñëpp xam imaam. Bi ci tege mooy majlis al ulum al islamiya wal insaniya te sëriñ Moustapha Mbaye Longoor jiite ko. 10 jànguwaay yooyu ñoom ñooy ñi nga xam ne bokkoon nañ ci jongante yi nga xam ne daara ji amaloon na ko ci biir koor gi. Tey nag ñeent ñoo ci génn war cee dem final. Ñeent ñooñu, ki ci jiitu mooy daarul ilmi wal maarifa te sëriñ Seexuna Buso jiite ko. Sëriñ Mouhamad Fadil Fall moom moo leen représenté woon, ñu ngi koy woo mu ñëw teew. Mouhamad Fadil Fall moom moo représenté daarul ilmi wal maarifa nekk marché Ocass, te directeur ba wala kaka jiite nekk sëriñ Seexuna Buso cumbuleen, ci ñi raw ci jongante bi la bokk, moom moo war a dem final. Feggoo ak ñaareelu majlis bi ñu koy tuddee majlisul xadimiya te sëriñ Mourtada Touré jiite ko, di doom ci sëriñ Salih Touré, moom it muy majlis bu am solo. Sëriñ Mbacke Dieng moo leen teewal, ñu ngi koy woo moom it mu ñëw. Sëriñ Mouhamad Fadal fële ngay taxawee sama ndeyjoor na le, waaw. Alxadimiya, sëriñ Mbacke Dieng moo leen teewal. Kii ci tege mooy majlis sëriñ Afia Ahmed Ñang, moom it sëriñ Fallou Ñang moo leen teewal, mën naa ñëw. Kii ci tegewaat mooy majlisul ulum al islamiya wal insaniya te kaka jiite di sëriñ Moustapha Mbaye Longoor, moom it ki leen teewal di sëriñ Modou Dieng. Sëriñ Modou Dieng al ulum al insaniya, waaw, sëriñ Moustahine Ndiaye, maa ngi jégalu, sëriñ Moustahine Ndiaye moo jiite majlis boobu, ki leen teewal di sëriñ Modou Dieng. Lii lañ ma joxoon de. Maanaam moo leen waaye moo nga war a ñëw. Waaw kay, sëriñ Moustapha Mbaye Longoor. Kon majlis bi amul tur, majlisul ulum al insaniya bi sëriñ Moustahine Ndiaye voilà moo ko jiite, dañoo juum bindu ko ci, waaye majlis sëriñ Moustapha Mbaye Longoor moom moo dem final di ñeenteelu place bi, te ki leen teewal di sëriñ Modou Dieng. Kon ñeenti ñooñu ñooy ñi jiitu ci 10 daara yi nga xam ne ñoo teewoon ci biir jongante bi. Ñu fàttali ne jongante bi mi ngi aju woon ci téere Cheikhul Khadim bi ñu tuddee Munawwirus Sudur. Niñ séddalee woon laaj yi tamit mooy dañuy laaj ay laaj yoo xam ne day aju ci kaw téere bi, muy forme bi, waaye laaj tamit ay laaj yoo xam ne day jëm ci biir téere bi te mooy fond bi. Ñu fàttali ne laaj yiñ bokkoon na ci laaj yiñ laajoon ci jongante yi paase ci lu aju ci téere bi, mooy laajoon nañ téere bi nan la tudd, tur wi ba mat sëkk. Loolu laajoon nañ ko xale yi, muy Munawwiru Suduri la dal manazili wa inda duuri. Laajoon nañ leen tamit fan la ko Cheikhul Xadim taalifee, te xam nañ ne mi ngi ko taalif ci bi muy nekk gànnaar, foofu la ko taalifee, biñ ko yóbbee gànnaar foofu la ko taalifee. Laajoon nañ leen tamit ban mansuuma la sëñ bi yeesalaat, ndax njëkkoon na ko way waaye daf ko yeesalaat, moom it ñu tontu wan ca muy Mulayyinu Sudur la jëloon yeesalaat ko, tuddee ko Munawwiru Sudur. Laajoon nañ leen tamit ci ban at la ka yeesal, te mooy ci atum Daksas 1324 tolloog 1906, ca la ko defee ca gànnaar ca Sahwatul Ma. Laajoon nañ leen tamit ban téere la sëñ bi jël nga xam ne mooy cosaanul Mulayyinu Sudur ak Munawwiru Sudur, mu jël ca benn pàcc way ko, moom it laajoon nañ leen ko, te mooy téere bi nga xam ne mooy Bidaayatu Nihaaya bi nga xam ne al imaamul Ghazali moom moo ko taalif. Kon ñu war a ñëw nag Ci jongante bi nga xamante ne bi mooy jongante mu mujj bi, moom it laaj yi dañ koy séddale ñaari façon yooyu ñu waxoon rek. Laaj boo xam ne day jëm ci kaw téere bi, mooy forme bi. Buñ noppee tamit ñu jëm ci laaj yoo xamante ne bi day jëm ci biir téere bi, mooy fond bi. Kenn ku ci nekk ci yéen dana am ñaari laaj yoo xamante ni bi ci kaw téere bi lay jëm, muy forme bi. Laaj bi ci njëkk ñoo ngi koy laaj Mouhamad Fadal, nga xam ne moo teewal Daarul Ilmi wal Maarifa, mooy kam baaban lil kitaabi, ñaata buntu la téereb Munawwirus Sudur am? Ñaata buntu moo ci nekk? Mouhamad Fadal Fall. Ñetti buntu moo ci nekk. Tontu boobu wér na. Bu ko defee ñu fàttali tamit ne ni ñuy notee mooy kenn ku ci nekk ci tàmbali bi am nga 100 poñ, waaye yàq boo yàq ci biir laaj yi dañ la ciy wàññil lu mat 10 poñ. Noonu lañ koy doxalee. Buñ noppee ñu xool kenn ku ci nekk lu mu am. Ki ci tege mooy Sëriñ Mbàkke Jeng, teewal Majlisul Xadimiya. Moom it sa laaj mu ne: maa unwaanul baabil awwal min haazal kitaab? Téere bi ñetti buntu la. Buntu bu njëkk bi, lan mooy adresse bi, lan mooy titre bi, buntu bu njëkk bi?
Albaabul awwal fi qismay diin.
Tontu boobu wér na. Ci ñaari xaaji diine ci la jëmale buntu bu njëkk bi. Ku ñetteel ki muy majlis Sëriñ Afi Ahmad Ñang, Sëriñ Fàllu Ñang, sa laaj mooy: maa unwaanu baab asaani min haazal kitaab? Buntum ñaareel bi ban titre la am?
Albaabu saani fi tathiir al qalbi wa jumlati jawaarih.
Laaj tontu boobu wér na. Ñeenteel bi mooy Sëriñ Moussa, majlis Sëriñ Moustapha May Longor, Sëriñ Modou Dieng. Laaj bi mu ne: maa unwaanul baabi saalis min haazal kitaab? Ñetteelu bunt bi la ban titre la am?
Albaabu assaalis fi manfaatil habibil amin wa fi madarati xadduwi la si yamin.
Mi ngoog, macha Allah. Kon kenn ku ci nekk tontu na laajam bu njëkk. Ñu ñëwaat ci Mouhamad Fadal, nga xam ne moo teewal Daarul Maarifa. Mu ne: kam faslan fil baabil awwal? Ñaata fasl moo am ci bunt bu njëkk bi? Xam nañ ne ñetti bunt la. Bunt bu ci nekk li ci ëpp sëñ bi daf koy tàqale, def ko ay fasl. Yi ëpp ci ay taalifam noonu la koy defee. Bunt bu njëkk bi ñaata fasl la am? Ñett fasl, loolu wér na. Faslun fi tawba ak faslun fi dikri maratibi tawba ak faslun fi kabairi, noonu la ko séddalee. Alxadimiya, Sëriñ Mbàkke Jeng, salaaj mu ne: kam faslan fil baabi saani? Kam faslan fil baabi saani?
Juróom-ñeent.
Juróom-ñett.
Ñeent.
Juróom-ñeent. Tontu boobu moo wér. Juróom-ñeenti buntu la moo nekk ci faslu saani bi. Majlis Sëriñ Afi Ahmad Ñang, Sëriñ Fàllu Ñang, sa laaj mu ne: kam faslan fil baabi saalis? Ñaata buntu moo am ci bu ñaata fasl moo am ci buntu ñetteel bi?
Amul benn fasl.
Amul benn fasl. Tontu boobu wér na. Tontu boobu wér na. Sëriñ Modou Dieng jóge daara Sëriñ Moustapha May Longoor, mu ne: ñaata bayit la téere bi am? Téere bi ñaata bayit la?
212.
212. Voilà ça. Ko wàññi wala yow da nga ko wàññi wala da nga ko kii? Aywa, liñ téere bi ñu yor moom 211 moo ci nekk. Téere bi ñu yor xam naa 211 moo ci nekk. 211. Waaw, après ñu xoolaat, mais 211 jege na ko. Xaw ma ndax ñun téere bi ñu yor moo am problème wala moom, waaye 211 la. Nañ ko gën a saytuwaat, ndax biñ koy xool li téere bi ñu yoroon di ci teg laaj yi 211 bayit la ñu joxoon. Mën nañ ko gën a vérifier pour ñu bañ koo xeñ ay notam, ñu gën koo wóorlu. Ay waay nañ waaw. Bu ko defee kon dañuy daal di wéy nag léegi ci biir téere bi, laaj yi nga xam ne moo aju ci fond bi, ñu dugg ci nag. Laaj yooyu ni muy demee mooy dañ lay tariloo, boo taree ba noppi li nga tari ñu laaj la ci ay maanaa, indi la benn bayit nga firil ñu maanaa bi, nga wax ñu lu muy wundu wala ay baat. Ki ci njëkk mooy Muhammad Fadal. Liñ lay tariloo mooy fi tàmb fi Cheikhul Xadim di waxee yaa ayyuhan nabilu da ma yanfadu. Foofu nga ñuy tàmbalee taril ba fi muy waxee biha fa huwa biha qad kubila.
يا أيها النبيل دع ما ينفد وابق منى في أبد لا تنفد ملازما سنة خير الرسل عليه خير صلوات المرسل Is fi ittibaa'iha takunu salima wa fi ixtilaafiha takunu zalima. Falmaahilu labibu man yanzuru fi amrin wa nahyin zaaka xayrul xirafi. Fa kullu man yanzuru fi dunya bila tafakkurin fa huwa biha qad kubila. Mithaaluha
Foofu la yam, macha Allah, baax na, baax na. Nasara. Ci téere bi, waaw. Ñu ko bàyyi, baax na. Day faral di am def ko maadi ak mudaari. Amul jafe-jafe, waaw. Kon laaj bi baax na. Laaj bi ci tegee mooy aju ci wàllu dégg gi, mooy bayit woowu nga daanee te mooy fa kullu man yansuru fi dunya wala fa kullu man nasara fi dunya bila tafakkurin fa huwa biha qad kubila. Bayit woowu ban maanaa la yor?
Nee na képp koo xam day xool àdduna ci lu dul xalaat, nee na kooku de jéngeef na ko ci àdduna.
Tontu boobu wér na, mooy képp ku nekk ci àdduna te doo settantal màndarga yi sunu borom teg, doo ci xalaat, na xam ne ku ñu jéng la. 212, voilà. Kon tontu boobu nga tontu woon ci 212 yi dañ la koy nangul, ndax boobu ba tamit baax na. 212 yi, ah, déet, kii bi mu yor 212 la wax. Andi kii. Voilà, waaw, voilà. Xoolal, dafa am mel ne dafa am nusxa yoo xam day am bayit wu ñu bàyyi. Boo xoolee bayit wii, wal ali wal ashaabi xisbillaahi, moo koy def 212. Dafa am yoo xam dañuy bàyyi benn benn kii boobu, moo tax ñu vérifier ko, ndax téere yi loolu da ciy faral di am. Baax na, 212 yi baax na, baax na. Duñ bëgg di gaawantu pour di xeeñ xale bi am notam, ndax yenn saay téere yi loolu da ciy faral di am. 212 baax na, baax na. Sa ñaareelu laaj, sëñ Mouhamad Fadal, mooy maa maanaa xayrul xirafi ci fi muy waxee naan fal maahiru labibu man yansuru fii amrin wa nahyin daaka xayrul xirafi. Xayrul xirafi lan lay firi?
Nee na loolu mooy gën gi métier.
Mooy ngën ji métier. Maanaam xool li sunu borom digle ak li mu tere, nga koy bàyyi xel, di def li muy digle, di bàyyi li muy tere. Loolu mooy li ngën ji nit ki di def ci àdduna. Macha Allah. Kon say laaj mat na, sëñ Mouhamad Fadal. Ki ci tege mooy sëriñ Mbàkke Jeng alxadimiya. Sëñ Mbàkke, taril ñu li tàmbalee fi Cheikhul Xadim di waxee tahir fuaadaka ba ci ilaa ma kulli qawli.
Tahir fuaadaka min arrazaili wa xallihi bi afdali alfadaili wajtanibi alxasada walriyaa walkibra walxiqda taxus diyaa. Ama alriyaa fa huwa shirkun asgar saaxibuhu fi abadin musagar laa yanfau alilmu wala alamalu ma riyan fa man xawaahu faddurra jama. Laa taqsidanna gayra rabbi tawl fi kulli saayin maa kulli qawl.
Macha Allah, loolu mokk na. Li ñuy sàkkuwaat ci yow mooy nga leeral ñu bayit wi muy waxee laa yanfau al ilmu wala al amalu ma riyan fa man xawaahu fa durra jama. Bayit woowu ban maanaa la yor?
Nit ki bu amee xam-xam ba noppi di jëf lu baax, te li muy jëf yëpp di ci ngistal lekk, nee na loolu muy jëf du ko jëriñ dara. Xam-xam bi ak jëf ji muy jëf du ko jëriñ dara. Te nee na képp koo xam ne ngistal daa nekk ci yow, mboolem li xeeti loolu boole ko.
Macha Allah, loolu mooy maanaa bi, loolu wér na. Laaj bi ci tege mu ne maa maanaa kalimatu at tawl alwaarida fil abyaati. Am na baatu tawlu bu ñëw ci fi muy waxee naan laa taqsidanna gayra rabbi tawli. At tawlu foofu lan lay firi?
Daraja. Ku dul borom daraja.
Déedéet, loo tontu boobu baaxul. Xam naa ne al qadar lay jaawaleeg al qudra, boroom kàttan lay firi, kàttan, ku dul boroom kàttan li. Kon tontu boobu baaxul. Wala dafa wax fadl. Daraja la wax, daraja. Déedéet, boobu baaxul, baaxul. Mën na am ñetti maanaa, mais baaxul. Ba mooy boroom ngëneel ak boroom kàttan wala boroom Woomal, boroom ak woomal, ku dul boroom ak woomal. Ñetti maanaa yooyu yëpp mën na cee ñëw, mais boroom ak daraja moom ñëwul ci maanaa yooyu. Kon at tawlu loolu lay firi, mooy at tawlu li muy firi mooy kàttan wala ngëneel, ku dul boroom ngëneel wala ku dul boroom daraja wala ku dul boroom may yi. Kon salaat jeex na. Bi ci tegee muy majlis Sëriñ Afee Ñang, Sëriñ Fàllu Ñang, mu ne nga taral ñu fi Seexul Xadim di waxee kabairul aasina ba fi muy waxee laa amiin.
Kabairul aasina 20 badat amman nuquluhum saxiixatun hadat ujubu wa kibrun xasadun maariya muxtasatun bilqalbi daalan fadriya wa bilyadayni alqatlu mislu sariqa qusaskuri llasi kafaaka alfasaqa wa xiibatun namimatun aklu riba qusat bi fammin mislu xamrin shuriba ka akli amwaalil yatiimi wal yamin ayil xamuusi wa hiya xaaun laa amin.
Macha Allah, wax na foofu la yem. Tontu boobu leer na. Bu ko defee laaj bi ci tegee mooy nga leeralal ñu bayit wi Sëriñ Tuubaa di waxee naan ka akli amwaalil yatiimi wal yamin ayil xamuusa wala ayil xamuusi wahya xaaun laa amiin. Bayit woowu ban maanaa la yor?
Mu ne bokk na ci bàkkaar yu mag yi nga xam ne gimiñ moo koy def, mooy lekk alalu jirim ak giñ, giñu xamuus, mooy giñu muur, lu mel ni ki ngay giñ loo xam ne li ngay giñ dara leeru la ci, wala ngay giñ loo xam ne ak sikk sàkk nga ci am. Nee na juróom, nee na yooyu noonu nag bàkkaar yu mag yi nga xam ne gimiñ moo leen def, nee na juróom-ñett lan. Nee na li ma wax mooy dëgg, waaye nag nekkul ay nar.
Macha Allah, maanaa boobu leer na. Baat bu mujj bi ñu la waroon a laaj mooy maa maanaa kalimatu laa amiin.
Laa amiin mooy fenuma.
Waxoon nga ko, macha Allah, dañ koy feddliwaat rek. Kon tontu na ay laajam. Ku ñeenteel ki, Sëriñ Modou Dieng, jógee majlis Sëriñ Moustapha Mbay Longoor. Laaj bi mu ne nga taral ñu li tàmbalee fi Cheikhul Xadim di waxee zinan liwaatun bi furujihim ba fi muy waxee ilaa jumlatihim shiraaru.
Zina liwaatun.
Jumlatuhum shiraaru.
Zina liwaatum bi furujihim faqat xusaafa man maala ilayhi ma saqat fa haasihi yow min alkabaa'iri daxaa fa ma bihtahu bi baa'iri fala tamil ila layaadin minha wa jumlata al asraari fiika sunha ama allati xamat jamia al jismi fa arbahun xaamil ajal xismi xuquuqu walidayni wal firaaru min saxfi man jumlatuhum siraaru saalisuha.
Baax na, baax na, baax na, foofu la yam. Bàyyi la leen xel. Laajam bi ci tege mooy mu leeralal ñu bayit wii di Seexul Xadim di wax fa haadihi yawun min alkabaa'iri daa fama ma bi'tuhu bi baa'iri.
Nee na loolu mooy fukki bàkkaar yu mag yi ak juróom benn. Nee na yëpp nag leen bàyyi nag bu ci jeng jëm ci benn. Nee na boo ko defee rek loo jaay rek du lamm bu soobee Yàlla.
Macha Allah, loolu maanaa bu wér la. Laaj bi ci tege mu ne mar rasail al muxtassa bil furuji al waaridati fil abyaat. Am na ay bàkkaar yu mu wax ne al farju moo koy def tam ñëw ci biir bayit yi. Rasail yooyu moom lañ bëgg nga tudd ko.
Alfamu.
Yoo xam ne alfarju moo koy def, alfarju pëy, li olof di wax pëy, bàkkaar yoo xam ne buntu kanam moo koy def te tudd na ko ci biir bayit yi.
Zina liwaatum bi furujihim faqat xusaafa man maala ilayhima saqat.
Waaw, dañoo bëgg na nga tuddal ñu yan rasail la tudd foofu yoo xam ne alfarju moo koy def.
Mooy njaalo ak jëf-jëfi waa Luut.
Macha Allah, tontu boobu leer na. Njaalo ak jëf-jëfi waa Luut te muy lu bon. Daa mel ni tontu yi mat na wala laaj yi mat na. Ñu jox ñi doon jël poñ yi ñu wax ñu ñu ci ëppale. Bu ko defee ku ci ëppale rek moom mooy ki jël ndam li, ki ci tege mooy ki jël ñaareel bi. Noonu lañ koy doxalee incha Allah. Ñoo ngi sant ñëpp ñu jox ñuy jël ñi yor poñ yi. Buñ noppee danañ leen wax, danañ leen ko wax ci kanam incha Allah.
Danañ leen ko wax ci kanam, dañuy bàyyi Sëñ Ablaay mu continuer. Waaw, wala ñu jox leen léegi. Aywa, kon mën nañ leen a jox léegi ñu joxe poñ yi, bu ñu noppee soog di continuer ci kàddu yi. Ñu ngi sant ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aywa, jërëjëf Sëñ Bachir ci musaabaxa bu am solo boobu di musaabaxatul mutuun. Léegi résultat yi nii la demee. Mouhamadou Fadal Fall nekk Daaru Ilm wal Maarifa, moom am na 100, laajam yëpp la tontu, macha Allah. Serigne Mbacke Dieng moom am na 85, benn la yàq, moom mi ngi nekk Mahadul Xadimiya. Bu dee Serigne Fallou Niang nekk muassasatu Serigne Afi Ahmed Niang, moom am na 100, laajam yëpp la tontu. Bu dee Serigne Mor Dieng nekk majlisu Serigne Moustapha Mbaye Longoor, moom it am na 100, laajam yëpp la tontu. Kon day mel ni ñett ñi dañoo ex aequo, macha Allah. Ki nga xamante nii nag moom mooy toog ba déwén moom mooy Serigne Mbacke Dieng, mën naa ñëw bàyyi Basiir daal di faslu ñett ñi ci des.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di encourager sëñ Mbacke Dieng, macha Allah. Ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, rawatina jongante bi jàll. Li wane seenu njàmbaarte mooy laaj yi ñu waajaloon yépp dañ koo tontu, ba laaj yi ñu laajoon ci njëlbeen gi tontu nañ ko, yéen ñu réservé woon pour mu ñu egsi ko ñu tontuwaat ko, ñu dem wutiwaat yeneen ñu ñëw ñu tontu ko. Macha Allah, ay xale yu jàmbaare lañ. Waaye nag na ngeen fexe ba loolu bu ngeen ñu ko def tey, ndax temps bi duñu ko may incha Allah. Kon laaj yi ñu leen waajalaat mooy yii. Ki ci njëkk mooy Cheikh Mouhamad Fadal Fall. Laaj bi mu ne tareel ñu li tàmbale fi Cheikhul Xadim di waxee alhamdulillahi allasi sadra jaal.
Alhamdulillahi allazi sadra jaal matbu'a awsaali al-ibaadi fanjaal subhanahu rabban daa li diini man lahu siyaadatu allati fiha al aman subhanahu wa huwa sul arshi al majid al mubdi'u al mu'iidu innahu yajud man xalaqa al insana wal jinna ma'a liya'buduhu rahaban wa tama'a summa salaatu wa salaamu ma jalab liyal muna man lil manafi'a salab ala rasuli zahidi al mushaffa'i murshidi man yuhibbuhu lil anfa'i ala alladi
Macha Allah, foofu la yem, baax na, baax na. Laaj bi ci tege mu aju ci wàllu dégg gi, mu ne mal muraadu bi sadri fil bayti.
Sadr mooy dënn, dënn, ab dënn, dënn.
Déedéet, loolu de su ko mën a nangu.
Xol.
Ci bayit tontu ba noppi.
Asadr mooy xol.
Tontu nga ba noppi, tontu ko ba noppi ba ñu wax ne loolu de su ko mën a nangu, de su ko mën a nangu. Donc daa xol la ci jub loolu nga mujj wax, waaye de su ko mën a nangu. Li njëkk a dégg rek moom nga njëkk a wax, dañuy bañ tâtonnement bi. Kon tontuwut loolu. Kii ci tegee sëñ Fadil Dieng mu ne tarel ñu fi Seexul Xadim di waxee xaaniyatan mustadrajan bi xubbiha.
Gaaniyatan mustadrajan bi xubbiha bi qitbatin turdi alladi ahabbaha xatta ida mabtazza ma qad labisat wajadaha mufaadatan qad xubisat awraa aynin zaata shaybin muntina busaaquha ka tuxlabin mustahjana marhaa hudubin zaata xalqin janabi zaahiruha yaxurru kulla muznibi adda ala yadayhi daa nadaama min kulli ma fi ma mada adaama ama allabibu fa mata laaqaaha yaftish wa in ra'a al ada alqaaha wa mathalu.
Baax na, baax na, baax na. Bii baax na. Waaw, bàyyi yéen a ngi bàyyi xel li. Bi ci tege muy laaj ne maa maana marhaa hadbin, marhaa hadbin fi muy waxe loolu.
Bu dee marhaa mooy jigéen joo xam ne tus nga lu wut, bu fekkente ne hudubin mooy karaw gi nga xam ne mooy sax ci côté yi suuf bët bi.
Macha Allah, jigéen gu tus nga lu wut moom la ñu tuddee marhaa hadbin, mooy jigéen goo xam ne tus nga lu wut. Loolu tontu bu leer la.
Ki ci tege mooy Sëriñ Modou Dieng. Nee na nga taril ñu fi Cheikhul Xadim di waxee fa sab'atan addu minal maratibi. Nañ ñu may ak digloo bu baax. Fa sab'atan addu minal maratibi ba ci fi mi waxee mimma yasuuhu min ashubuhaati.
Fa sab'atan haddu min almaratibi li tawbatin tudra lada almakatibi tawbatu kafirin min alkufri sadid bi isni rabbihi ila diini sadid wa tawbatul muxlisi min kabairi wa tawbatul uduli min saxairi wa tawbatul aabidi sil xayraati mimma yasuuhu min al asraati wa tawbatu saaliki liltifaati min xilalil qalbi wa min afaati wa tawbatul warixi fil jihaati mimma yasuuhu min asubhaati.
Macha Allah, tontu boobu leer na. Laaj bi ci tege mooy fi Cheikhul Xadim di waxee naan li tawbatin tuddura ladal makaatibi. Ladal makaatibi lan la ci jublu?
Ladal makaatibi mooy fa bindukaaya wala fa bind ya.
Bindukaay, jàngukaay. Du ngeen ci wax, Sëñ Asan? Bindukaay mooy àlliwoo. Xam naa ne xaw nga ko jege, mais du noonu. Bindu almakaati mooy jàngukaay, fa ñuy jàngee. Fa ñuy jàngee bokkul ak fi ñuy bindee. Bindukaay du jàngukaay. Almakaati mooy jàngukaay, jamu maktab la. Maktab day firi jàngukaay, daara, ca daara ya la dal makaati bi. Kon loolu de su ko mën a nangu. Mat na. Waaw, aywa, kon ñu jox ñi jël poñ yi.
Kon léegi dangay wax ci gañ rek.
Waa, jërëjëf Sëñ Basiir. Léegi jawla saaniya bi, bi ñu leen di faslu, dañoo laajoon Sëñ Fàllu Faal ñaari laaj. Ci ñaari laajam yooyu mu yàq ci fahmu bi, boobu ñu moye ko 15. Bu dee Sëriñ Moustapha, Sëñ Fàllu Ñang, moom ci ñaari laajam, maanaam lax na jël yi la def, maanaam yàq bu ndaw, ñu moye ko 5. Su dee Sëñ Moustapha Mbay, moom it la ñaari laajam, ci benn laaj bu mujj bi dafa def yàq boo xam te ni dañ ko cay moins 15. Kon dañuy jàpp ni ki gañe ci musaabaxa bi moom mooy Sëñ Fàllu Ñang, nekk majlis Sëriñ Afi Ahmed Ñang. Ah, ci deuxième bi ñoom ñaar kenn ku nekk 15, kii ñoo dañ ko ex aequo. Ñoom ñaar dañoo ex aequo ci deuxième bi. Jërul fas ñoo yem rek.
Aywa, ñi dem pour man leen a fasl, man leen a séparer ba xam kan moo ci jël deuxième, ndax deuxième bi dañ ko soxla. Bu ñu mayee ni tuuti. Kon Sëñ Fàllu, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, yaag sa sëriñ, Sëriñ Afi Ahmad Ñang. Di laaj Cheikh Mouhamad Fadal Fall, fii sëriñ bi di waxee alhamdulillahi sadra ja, alhamdulillahi allazi sadra jaal matbua awsa lil ibadi fan jaal. Li ñu soxla nga firil ñu ko mooy matbua awsa lil ibadi.
Di li ñu topp, di li ñu toppi cëri jaam bi.
Maanaam?
Ñoo ngi sant Yàlla mi nga xamante ni moo def xol cëri jaam bi di koy topp, fu mu jëm rek la ñuy jëm.
Macha Allah, loolu wér na, maanaam boobu wér na.
Sëriñ Modou Dieng, mooy loolu mu wax ci maanaa boobu, am na bayit waneen bu koy dëggal ci biir téere bi. Bayit woowu lañ bëgg nga andil ñu ko.
Alxalbu kal maliki fil ahdaai mahma yemil tamil ma aqtidaai.
Macha allah, macha allah. Tanaafus. Aywa, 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 nañ diglu, ñu may tuuti ñu diglu. Xoolal ma lii fan la nekk. Bi waaye mais bay di laa gisagul. Naa jël bii. Léegi laaj bi yéen ñaar da ngeen ni ku njëkk a yëkkati moom lañ mooy tontu. Ku njëkk a yëkkati da ngeen di diglu bu baax nag ba laaj bi daanu. Bayit wi Seexul Xadim di waxee marha hadbin zaata xalxin janabi, li ñu soxla mooy baatub janabi la foofu lan lay firi? Kon leer na ndax kan avant laaj bi daanu. Wàcce leen seen loxo yi yéen ñëpp. Kan moo yëkkati? Sëñ Fallou mooy moom moo ñuy xoolal, moo ñu ko gën a jege. Sëñ Fallou kan la? Mooy sëñ Modou Dieng moom la. Aywa, na tontu janabi lan lay firi?
Mooy borom bind bu gàtt bu faqiiral.
Déedéet, dee su ko mën a nangu. Aca yow sëñ.
Jënn bi mooy bu suufe, bind bu suufe la amee.
Bind bu
suufe.
Déedéet, dee su ko mën a nangu. Teqali ko wuñ ba léegi de. Zaata xalqin janabi mooy bind bu ñaaw. Al janab mooy as sayyi, al xalqu sayyi, bind bu ñaaw. Ñaaw nag mën naa doon façon bu ne. Léegi laaj bi tamit ngeen diglu ko bu baax, mooy buntum ñetteel bi, titre bi Cheikhul Khadim mi ngi ko Ahmed jox ko téere bi, abal ñu téere bi. Daanaka jeex na de. Waaw, ñi ngi dalal suñu gan yi soog di agsi léegi. Kon ngeen digluwaat bu baax laaj bi te ngeen téye seen loxo ba laaj bi daanu ba noppi. Lañ doon appliqué ci jongante yi passé la ñuy appliqué ci yéen, mooy kuy njëkk a yëkkati te laaj bi daanuwul dañ lay bàyyi nga tontu, ndax dañuy jàpp ne danga koo xam moo tax nga yëkkati. Boo ko xamee ñu jox la poñ, boo ko xamul nag dañ lay wàññil 5. Noonu lañ ko doon doxalee. Kon ngeen bàyyi xel ci loolu. Am na baydu Cheikhul Xadim di wax ne wa tawbatul aabidi zil xayraati mimma yasuuhu min al asraati. Li ñu soxla mooy maanaa bayit woowu, rawatina mimma yasuuhu min al asraati. Ah, sëñ Modou Dieng, aca sëñ Fallou mi ngi ci seen wet, moom moo leen di xool. Sëñ Modou Dieng, bismillah.
Mu ne
Li ñu soxla rek mooy al asraat foofu lan lay firi? Al asraat.
Alxasraat mooy ak fakastalu.
La wax benn rek la wax. Ay baaxul, déedéet, baaxul, baaxul, baaxul. Ay la pluriel la, jamoo la, du benn. Léegi ñi digluwaat ñi jox leen benn boo xam ne ba mooy tuut, mooy buntum ñetteel bi Cheikhul Xadim mi ngi ko tiitaree fii manfaatil xabibil amini wa fi madarratil aduwi allazi yamiinu. Titre boobu lan lay signifier?
Tiitaru ñetteel bi dafay wax ci njariñu soppe bi mi nga xamante ni ku ñu wóolu la, mooy al amin. Di fay tudd itam rori noonu yàlla bi nga xamante ni dafa nar waxul am.
Ñooyu ay lu lëmu la, benn bu ci ne lan la ci jublu?
Muy bunt bi daal da koy def ñaari part.
Bu njëkk bi li nga wax noonu kan la ci jublu? Alxabibul amin.
Mooy yonent bi la ci jublu. Bu ñaari bi itam mu jublu si iblis.
Mi nga xamante ni moom dafa yemin la, dafa nar.
Macha Allah, loolu ba wér na. Yaakaar naa foofu la ñuy yem. Voilà, macha Allah, alhamdulilah.
Jërë ngeen jëf. Wax dëgg Yàlla, suñu candidat yi ni amoon ca jawla bu njëkk ba, nga xam ne 10 lan woon, ba ci final bi ñu des ñeent, ñoom ñëpp ay jàmbaar lan. Soo leen gisoon ne gisee nag li tax xañ na yàq bu ndaw sax ñu koy compter, ndax xam nañ jàmbaaru xale yi. Kon ñi ngi sant bu baax mboolem ñi musaaraka woon, di féliciter ki nga xamante ni moo gañee musaabaqa bi, di wax ne incha Allah kon yi en résultat yi anam moo xaar xaar yooyu daal.
Bismillah, barke borom Tuubaa.
فاز الذين فازوا على سيام شهر